Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare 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 bare, ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom, feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab, dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog, mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1, ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.
Ok, yéen ñii seen mbir wóorut de.
Nag bi togg nañ ko bu yàgg. Doon xaar laa.
Man de bëgg naa sama boy bi daal. Bëggoon naa.
Li ma nekk terrain yëpp, nag bi laa doon xalaat.
Ñaar ndaw laa faral. Bu bañ mu daan laa bu rek moom.
War naa Ci open Open press booy ñaa maa léegi ñuy reetaan de saa bu baaxoo.
Ñaa mbër la. Ñaa la faral.
Waaw, xale la nag.
Waaw, xale la, bëri na doole.
Bu baaxoo daw accéléré, maa ngi lay gis ñu ngi reetaan de.
Kii nag kaa ma wax.
Waaye paa bi daa dëgër bopp.
Man moom dañoo yàgg de, paa bi 2009. Waaye damaa tuxu Grand Yoff. Dëkk benn tali.
Wér.
Booy bu ndaw.
Boo may xaar di nga fande. Jigéen nga may lekk di ñax. Ba tey maa ngi ñax. Waaw.
Loolu ma jaaxal ci yow.
Mbër boo daanee yàpp ngay reere.
Bu yeboo ma lay catal rek.
Nga daanee nga reere cere.
Ah non, ñaa mis wi lay reere, mis wi. Mis wi lay reere. Lu koy teree reer, waxal bi.
Non, tibbal naa ko.
Lu koy teree reer?
Na lekk ci nu mu tudd sax.
Na reer ba suur.
Ruy ruy. Yaram bee di ruy.
Dara.
Jël ma ne woon na
Naa xam ne mbër muñ daan moom ak suba ngay weddee yam, mënoo reer ba suur. Mënoo.
Non, ruy rek moo la.
Moom suba moom nangu bu ñu suba ngay weddee yam. Loolu bëgg a def loo ko.
Bàyyi leen caaxaan.
Daan ba suba.
Mbër mu ñëw xeex bëre jum, daa jum, daa jum daanu. Da nga koo jaay xelu mag rek. Xelu mag nga ko jaay kese.
Loolu laa xam. Nga mën nga dem.
Loolu kay garaawul.
Mag du dàq, day koj.
Mag du dàq.
Mag du dàq day.
Waa ji de moom nga ne
Dàq daa metti.
Waa ji moom nga defee bambara ba di nga di xeex buñ ko bëggoon mbooloo bëgg at rek. Gars yi maam saa yi du xëcc ko sànniwaat muy leen bu ngeen ko bëggee kii da ngeen koy koj. Waaye de loolu moo jàpp.
Mag du dàq.
Bàyyi nga.
Lu mag bëgg murum gone jeex na ca. Lu mag bëgg murum gone jeex na ca.
Loolu du wax xale la.
Du wax xale.
Lu mag bëgg. Nguuru gone da ciy jeex. Moo xóor.
Hey, la 14 août. La 4 août.
Lu xewati mu randa. Lu xewati. Looy waxati?
La 4 août dem production.
Ah.
Man xaw ma promoteur yeeg ñaari mbëri ku gën a dof. Ku gën a dof. Billaay yaa ngi doog a am xew, da nga doon wax gaay naa am ngeen xew, jamay kee la tëgg, yaa ngi doog a am xew. Yaa ngi doog a am xew. Yow xam nga jam dofoo. Depuis ba muy nekk subateeru Modou Lo. Keroog énergie bu njëkk ga. Eh. Xaay bul ma ruube.
Kan la SS ni?
Xaay bul ma ruube. La kat jama la tëgg, yaa ngi ñàkk rek. Waaw, du ma la bàyyi. Da nga doon yoor yëpp nga jamay kee. La ilaha illallah. Waaye sa ñàkk lan la, feebar la wala lan la?
Wér.
Wér la. Fii da yow ko sax fi ñàkk. Wax nga ba lekk yàpp.
Salaamaaleykum mbokk internet Univers Info TV ak Bprod Média, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi nii presque à 2 heures 3 heures du matin kër Sa Touba. Man mosuma xam ni reeru mbër mu daan nii la riche quoi. Donc reer bi moom mayu ñu mbër mi dara quoi, moo daan mais ñun ma ngi mel ni ñoo daan ñu nit. Macha Allah, xéwal yi bari na. Ah ça maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, mon frère.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, di la ñaanal jàmm, di ñaanal réew mi ñëpp am jàmm, barke Seydina Muhammad.
Yàlla mi am jàmm te comme jàmmal nga am jàmm, Yàlla ñu Yàlla jàmmal. Barke Alxuraan karim.
Mais man mosuma gis lii. Yow mbër mu daan heure bi war la fekk nga defariwaat say cumikaay ak yooyu noonu, nga invité mbër mi, ngeen toog ngeen reerandoo, xeetu communion bi man jaaxal na ma trop ah.
Xam nga kii li may wax chaque jour rek, sama diggante ak moom du tey boobu du sax yii nii ba dara dara la. Sànq xam nga yaa ngi dégg ñuy nettali jamonoy bato ba. Fii leen daan jógee, man, moom, Moodu Baye Pël, ñoon Dolf, ñun ñëpp ay Yaaram Gueye, ñuy départ fii di dem entraînement fii ba bato ba, di dañuy gars yi dañ doon arrière fii ba bato ba. Bu ñu demee yéeg ci dini arrière ñibbi si. Wallaahi lazim daan nekk ndoo fii di contact def lépp ba Yàlla ñëw ak ay dogalam ci man. Moom ak Moodu xaaruma leen ci dara. Seen combat xaaruma ci dara, li ma ci war a def laay def. Parce que moom it daf ma ko ji. Parce que xam nga tey jii nii fi mu mënoon dem bëri na, ñu ko soxla bëri na. Mais gis ngeen ko, daa bàyyi yiteem yëpp. Sama oto la yéeg ñëw ba fii sama kër toog ñu reer def lépp. Te it programme woon nañ ko wax dëgg Yàlla.
Ah bon?
Waaw.
Làmb amul ngeen programme reer.
Waaw, parce que ci bëccëg nee naa ko rey naa nag ba pare. Li ma ci war a saraxe saraxe naa ko, li ci des buñ jógee stade ñëw reer see ko incha allahu rabbi.
Ce qui veut dire da nga gisoon victoire bi.
Ah, wax dëgg Yàlla xalaat aw ma ci woon jeexi jaax, parce que li ma gën a soxla moom dafa ma koy defal, mooy daf may yombalal lépp, li ma ko wax lépp da koy def. Waaw, loo ko wax ci tegtalu làmb ak loo ko ci sant da koy def. Neex naa jàppale, neex naa gunge. Côté boobu moom Moodu ñoo ci yem. Loo leen wax ñoom amuñu problème yooyu. Li ñu war a def moom dañ entraîné def li ñu war a def lépp, bu ci des ñu jox la cër bi ñu la war a jox.
Ban moment nga gis ni vraiment làmb ji leer na ci champion?
Non, moom làmb ji depuis bi mu taxawee ba léegi moom wax dëgg Yàlla xalaatuma woon ne am na fu mu ko mën a jaar quoi. Xale la nag, Ñaa bu Ndaw xale la, ci yoonam la nekk. Zarko daan la yàqulul dara sa làmb parce que champion la. Liggéey na, def na li mu war a def lépp. Ñemee gis nga bisu ñàkk du bisu am. Boo waree ñàkk, bu la àdduna bépp doon jàppale da ngay ñàkk, parce que Yàlla moo yor dernière décision yi. Pare woon na démb, tey door a ñëw. Wallaahi.
Zarko ñëw ci làmb ji, Ñaa bu Ndaw ñëw ci làmb ji, mu nekk làmb joo xamante ne comme ni ko ñëpp waxee, risque la woon ci Zarko parce que bu daan woon day demee neneen. Donc yow ni nga ñëwee ci làmb ji, bi arbitre sifflé, Sa Touba naka la seetaanee làmb ji? Pression amoon na?
Non, pression amut. Boo seetaanee si cumbukaay sax, boo seetaanee vidéo yi, gars yi gis nañ ko, maa ngi taxaw ni jàkkaarloo mu nekk en l'aise. Waaw, doon xaar Yàlla rek, xam nga mu am ndam rek ñu daal dem. Loolu la woon rek, mais amu ci woon benn pression wax dëgg Yàlla, parce que mooy li mu la wax rek, xam nañ li Yàlla def ci ñun te duñu ay ragal. Galo lamb tollutuma fu ñuy taxaw di laam-laame ci Sa Touba lii la def ci làmb ak lii la kii, déedéet. Li ñu war a def ci làmb yëpp Yàlla suturaal na ma, def naa ko. Mooy bis yi mag yi am ci làmb yëpp gañe naa ko.
Macha Allah.
Wallaahi lazim, Yàlla sama borom bi suturaal na ma ci, defaluma Yàlla nag lu tax mu may suturaal saa su ne. Moo tax fu ma toll dama koy sant. Wallaahi lazim, may sant Yàlla bu baax a baax.
Tegtalu làmb ji mujj ji lan la woon? Lan nga mujjoon a gis ci làmb ji tegtal bi, maanaam ndax day bot ci mukaay bi, mooy genre affaire yooyu noonu ngay wax quoi?
Waaw, non, loolu moom xam nga waxtaan naa ci ak moom, wax ko, xamal ko ne ko carrément combat bi fi nga taxawee moo baax, parce que làmb ji côté boobu moo baax. Côté boobu tey mën naa ne njaaytin rek moo fa teg ci mikaayam ñàkk, te ci biir bëre bi ci la réeroo ba Caatu Yoof boot ci mikaayam côté boobu, jël bi foofu la amee. Mais bisu ñàkk du bisu am. Njaaytin dañ koy encouragé, di ko ñaanal Yàlla beneen yoon bu amee combat Yàlla may ko ndam, suturaal ko. Def na li mu war a def lépp, mais gis nga boo waree ñàkk kenn mënul la taxaw, kenn mënul la jàppale. Bisu ñàkk moo ñëw, démérité wut. Di encouragé, di félicité Caatu Yoof, moom it daanaan la, mi ngi def ay preuve am ci làmb. Di félicité sama xarit, sama lépp, Garga 2 moom it. Tey rek, tey ci bëccëg rek bi ma demee këram, moom it muy ko neex a waxal. Moom it loo ko wax ci làmb da koy def wax dëgg Yàlla. Jox ma it la ma moom léegi nii rek mu ngi may woo téléphone di wax ak man. Yaakaar naa moom Zarko ñoo fi waroon daje sax, mais dafa am ay gan moo tax, mais ñoo fi waroon daje reer si.
Ñaa bu Ndaw ban erreur la def ci làmb ji?
Waaw, Ñaa bu Ndaw deful erreur ci làmb ji. Lim daan bëree Non, xaaral ma wax la rek, lim daan bëree moom la bëree, mais dafa daje koo xam ne da koo mag bëree, te bëre bi dañ ko bëree avant, parce que benn instant sax bëggoon na dëggal boppam moom taxaw, mais kenn du bàyyi sa mënin.
Erreur doo daanu de.
Zarko dañu taxaw, ma ne ko Waa ji bu ko may mu xalaat seere ko nga jege ko. Dafa bëgg a njëkkalante yow suuf gi, mais fexeel bu mu la féete suuf, bu ngeen dajee féete ko suuf yow, parce que boo ko jàppee làmbu jeex. Combat bi doonut combat boo xamante ni yow da ngay jàppanteeg moom, muy jàpp sa ngemb, ngay jàpp ngembam. Déedéet, kii warul laal sa ngemb ba keroog muy daanu. Loolu laa ko wax, mi ngi toog.
Mais ñi ñuy wax ni Niang bu Ndaw dafa xawoon a ragal sóoraale de trop Zarko, looloo ko tax a daanu aussi, loolu lan nga ciy tontu?
Non, xam nga ci biir bëre bi sax foofu mënoo faa wax ne ko Niang bu Ndaw dafa ragal Zarko, parce que li mu daan bëre la bëre rek, stratégie bi mu daan teg, reculer, dox latéral, kërti kërti, dugal dugal arrêt, xam nga loolu la daan, loolu la def rek, cokkaas la gauche di xaar nga jóg mu dugal boppam jël la. Te Zarko xaar na ko ci loolu, mais comme ni Zarko wax rek, Zarko ndaama la, bu sàgganee ba njool di ko féete suuf, ah dañ ko koy laaj tamit. Loolu la rek, du leneen.
D'accord. Fi mu ne nii Zarko dégg nañ ni jël na combat Bébé Diène. Déjà Bébé Diène ci défaite la jóge, maanaam c'est une bête blessée. Est-ce que Zarko jotul woon nag vraiment mu bàyyi booy yi te jéem a jëm ci kaw nag tamit, jàpp booy di daan ni rek yaakaar ne yaa si
Xam nga côté boobu moom li may wax rek, wax naa ko sànq ci oto bi, ma ne ko Modou ngi jàpp booy yi mag yi di daan, nga jàpp booy yi ndaw yi di daan, te ñoom ñaar dañoo xaw a yem quoi. Xam nga dañoo xam ni mbër di daane, te gis nga faaw nga xam leen pour lu mën leen daan. Zarko ci entraînement yu njëkk yi la doon entraîné, dafa xam yoonu entraînement. Zarko bu waree am doole xam na nu muy def ba am doole, bu bëggee am condition xam na nan lay def ba am condition, bu bëggee am réflexe xam nan lay def ba am réflexe. Est-ce que yaa ma dégg? Lépp lu làmbu laaj Zarko, xoola ñim daan ñëpp, kenn bokku si sa morom. Dañ doon wax tël, yaa am ñim daan, ñii da leen tël, ñii mu bënn leen, ñii mu fàq leen. Yaa ngi dégg? Kii mu taf ko, plaqué ko ba pare, bi mu ko jëlee dàq ko dem ak moom, da ko taf rek braqué ko, parce que bu demoon ak moom booy bi mën na résister tuuti, boobaa bu rocc ko Zarko mun na def kaat appi. Mais Zarko bi mu ko jëlee da ko orienté.
Ba ni muy daanoo ba loxo bi génn.
Non, du bàyyi, ci suuf la ko teg, fii fi mu ko téye moo baax.
Mais Bébé Diène aussi dafa mën a bëre. Sa Touba, Bébé Diène champion la.
Waaw, Bébé Diène daanaan la wax dëgg Yàlla, ndax lëg loo ko bañ bañ nangul ko noppam yu gudd. Champion la, mais munut doon champion ci kaw Zarko. Lamb moo leen boole rek, parce que Zarko patron la daan. Waaw, lamb moo leen boole, comme li ñuy wax rek, Zarko dafa toll foo xam ne ci lamb day liggéey. Luñ ko fay te mu arrangé ko, day dem bëri ji. Combat boobu it gars yi ñu ngi wax coow léegi yëpp, mais man côté boobu bëgguma ci sori, parce que Zarko sequma ak moom di ko tànnal ku muy jël ak ku mu dul jël. Li ma seq ak moom daal mooy bis bu mu am ma taxaw ko jàppale ko. Waaw, incha Allah.
Kon d'accord nga ci affiche bi?
Non, combat bu mu jël day liggéey rek, làmb mooy métier am. Wallahi mooy métier am. Te ki koy kiy tëgg combat bi, ki ma ci dégg ñu ko ci waxit suñu nawle la. Xam nga man daal wax dëgg Yàlla moom du ma ko jàppaloo, du ma ko bàyyiloo. Li ma war daal sama diggante ak moom mooy bis bu mu am ma jàppale ko ci ba lu ñu Yàlla may ñu jël ci kàttanu Yàlla yonent bi, incha Allah.
Incha Allah. Tey taxaw nga ci bés bi, waaye ci vidéo yi yow yaa ngi mel ni yaa doon bëre yow it, ndax sa photo moom fees na ci réseaux sociaux yi. À un moment donné gis nañ la nga jàppante fa ak benn xale, ñu ne dañu sàccoon sa téléphone.
Waaw, booy de dañ ma bëggoon a kii rek saax saaxee ma daal. Ci diggante bu gàtt laay wax ak Zarko noonu bay tourné rek ñu këf sama téléphone bi.
Këf?
Booy bi da ko këf, ma tourné yem ci ñoom, xam nga. Ma tee ko nag ne leen nag sëñ bi, bu fekkee bolog yee tax ngeen yaakaar ne sama alal day demee noonu, da ngeen di nax seen bopp de. Mais xam nga après bi ñu xamee ne itam caaxaanu ma, ñu lijjantiwaat seen biir rek ba indiwaat ko joxaat ma ko.
Ah bon, téléphone bi ñëwaat na?
Ñëwaat na, ñoo joxaat nañ.
Mais booy bi nee na da nga koo gaañ de ça.
Non, gaañu ma ko sax, xanaa kay ñoom ñoo xawoon a doy waar rek.
Ah mais gis nañ la aalu yi de, aalu bi moom gëj naa koo gis 2000 ay sa aalu bi gëj naa ko gis ay.
Waaw, mais xam nga tey ñoom it dañ waruñoo dund ak man loolu. Bu fekkee damaa ànd ak seen mbër, ñu ne seen mbër la ñuy supporté, ma ànd ak seen mbër kay ba mbër bi am ndam, waruñu ma jéem a jël nag yëfi sëñ bi nag. Ah waaye wax dëgg Yàlla nag liñ ma bëggoon a fayee nag moom baaxul moom.
Moo tax nga indi ci koy
Jékki-jékki rek laal iPhone sëñ bi, man leen ah.
iPhone bi 12 la wala 13?
Sëñ bi de tey day doonub dongo mu ne yéen moom ba keroog iPhone bi jënd rek waaw.
Dégg naa nga ni leen ku bëgg a gis dee tey rek taxawal.
Man kay li ma ci wax, li ma ko wax dafa leer naaj ne ko moom téléphone bi moom day dem, waaye nag bakkan dana fi rot moom.
La ilaha.
Moom sama alal du demee noonu.
Gis naa nga téye poñe bi rek, waa ji naan la may ma ma wax la, may ma ma wax la, nga ni ko doo dem de.
Non, sama alal du demee noonu. Wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne dafa yomb trop. Nit magum jëm mu taxaw di waxtaan, nga jékki-jékki këf téléphone am ci loxoom ba pare bëgg a dem, loolu mënul nekk tamit.
iPhone 12 la wala 13?
Boobu 12 bi la.
Douze bi la.
Booy tamit xam nañ iPhone yu baax yi de.
Waaw, mais tamit loolu dafa rafetul sax. Parce que tey gis nga loolu amul sens. Sàcc yàkkamti sa wërsëg la, li nga war a am da nga koy am. Buñ la ci gaañe wala ñu ray la ci, da ngay perte. Te gis nga borom karaw gu ñuul ñàkkul dara ci àdduna. Gis nga li nga sàcc sax ba dem ak moom, yaakaar na lii nii tey, wallahi la azim, même boo ko sàccoon ci jour boobu dana tegu sa loxo.
Dëgg la de.
Li Yàlla rëdd sa jëb bi, allah kulli alin, amul benn bis boo xamante ni dana romb te li war a tegu sa loxo bi tegu. Ko am Yàlla la, ku ñàkk Yàlla la. Nit da ngay gore, da ngay doylu. Am na loo xamante ni gisoo ko sàccee sàcc sàcc ba tekki continuer, amul. Trop tard fa muy mujjee deewu kaña rek wala ci jafe-jafe wala tolof, ndax àq baaxul. Tey ji nga képp ku koy def war nga xoolaat sa bopp, xool te du la jëriñ dara. Ji nga alal ju léwut, wallahi azim, boo ko jëlee comme zéro, comme ngelaw, day gaaw, du la jëriñ dara ci àdduna.
Su ko sàccoon dina tooñ client yi de. Client yi am dañuy woote rek Sa Touba diñ koy
Moo tax mënul woon dem laa ko yow da nga def sax. Te xoole li ci gën a garaaw boobu, maa ngi am gan guy jugee ci yoon bi. Jugee fu sori di ñëw jëm si Dakar ngir sama jëmm. Mi ngi ci biir feebar, ma di ko gàttandu, di ko tegtal, ñu këf téléphone bi te yorut bu du numéro boobu.
Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu baree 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 bare ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.